Jërëjëf Moustapha Guèye, jërëjëf soxna Fama Thioune.
Dañ la doon laaj rek, Ahmed Khalifa Niass, pour nga présenter wu.
Waaw, jaamu Yàlla bu ñuy wax Ahmed Khalifa Niass, Khalifa Niass ca Kaolack, di ko xale yi suñ doom di ko wax maam Khalifa Niass, di sama baay. Soxna suñuy wax Aminatu Aydara ko ma nga nële di sama yaay, muy Chérif Dawaali. Ma juddoo Kaolack le 25 décembre 1946. Sama yaay jàngal ma alxuraan ba ma mokkal. Sama baay jàngal ma li mu daan jàngale bëccëg. Gannaaw maa moom ñu daan fanaan, mu jàngal ma guddi loo xam ne du ko jàngale bëccëg. Sama waxtaan itam du ma ci seet lu neex nit ñi wala li nga xam ne daf may joxu image. Man li ma ciy seet mooy sama diggante ak Yàlla. Yëf yi ni ko nit ñi déggee, niñ ko waxee rek nañ ko waxee noonu naturellement. Lu ci waaye di jëlee jëlee ko. Dëgg tudd ko taxul gannaaw ak dëgg la, gannaaw lu am la, il faut affronter les vérités telles qu'elles sont.
Ahmed Khalifa Niass, est-ce que amateur làmb?
Làmb yi ma jëkk a seetaan, maa ngi ko seetaan ci début fin 1957 ak début 1958. Dafa am mbër mu daan dal ci suñu benn bàjjen, ñu naan ko wax seen gànjaay, mu di fa dal. Boobu Kaolack moom rek mooy dëkkoon dëkk boo xam ne dafa am ñaari làmb.
Ñaari arène.
Ñaari arène, benn bi nekk bu ñuy wax Tabaye, te moo sësoon ci raay bi ci route de Gossas bi. Benn bi mu dend ak kër góor gu ñu daan wax Thiema Coulibaly, ñu ne ko wax arène Thiema. Boobu nag moo mujj. Léegi xale laa, bu ñëwee di bëre ji, ma jàngal ko Fatiha. Léeg-léeg ma def Fatiha ku saar. Bu ñu demee mu daanu, mu daan, muy daan di daan di daan ba jaaxal gaañi nag. Ñu xamale ma parce que arène bi ñi ko sanc bu njëkk ñooñu nag seetaanuma leen. Moo doon Madoune Xulle ak Jéeri Jéeri Sadio ak Issa Fall ak ñooñu. Wax dëgg Yàlla gisuma leen, ak Bekkaay 1. Waaye nag man ma tàmbalee ci Bekkaay 2, turam dëgg-dëgg di Alsaan Diop, mu dëkk Caaroy Géej, ak ku ñuy wax góor gu ñuy wax Mor Jenn, ñu daan ko wax Ray Sugar, dippee ko boxeur bi nga xam ne Ray Sugar bi nga xam ne waa Ndar la woon te nekkoon Amérique di fa boxe ba daan fa, ak ku ñuy wax Thérèse Ndiir, ak ku ñuy wax Seyni Mbay Njaay, ñii mbëri Caaroy lañ, ak Ousmane Mbeng Mbaaw ca Mbaaw. Jooju jamono Abdourahmane Ndiaye Falang mi ngi bëre, Saasu Ndiaye mi ngi bëre, Fodé Doussouba mi ngi bëre, ku ñuy wax Landing Jàmme mi ngi bëre, Boori Diouf Boori Pataar mi ngi bëre. Léegi nag bu ma ñëwaan ci làmb yooyu, am na ay yëfi xale yu ma daan foye yoo xam ne ñii dañ ko defoon ay kéemaan sax. Se booba làmb ji melagul nii, daan naa taxaw rek ne diw na bëreeg diw, fekk ñaar ñi kii ponkal la, kii ko daw la, bañ ne kii suq la, maanaam kii di mbër mu mag. Waaye ki nga xam ne c'est que man mbër mu ndaw mi laa àndal, buñ kiiwee rek moom mooy daan. Am na ci koo xam ne sax benn mbër mu mag, damay bañ a tudd turam ndax fi ne ay doom ak sëtam ñu ngi fi. Séeréer la, mu ne kenn laa dëkk, waaye juróom-ñeent ma song. Booba làmb ji Fass yi nekk ci wetu marché bii ñuy wax marché HLM Fass. Foofu station bi ne jëm ci cinéma bi, foofu la làmbi Fass ji nekkoon. Du ma fay làmb, ku ma àndal mu àndal 20 nit, ma ñëw dañ leen ubbi leen rek, ma ñëw dugg ak ñi ma àndal.
Ci combat yi nga seetaan yëpp, ban combat moo la gën a marqué?
Pour wax dëgg rek, man léegi jamono ji ñuy nekk xamatuma mbër yi, xamatuma combat yi, parce que damay bañ ñu duggal ma ci loo xam ne bëgguma ci dugg, ndax mu ñoom buñ xalaatee ne am na yoo xam ne tey boo ko defee ñoom ñu am ci liñ bëgg ñu def ko. Te man wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ne yëfi xaleel la, bu ko xaleel defee xaleel duñ ko yedd, waaye yëfi xaleel bu ko mag defee dañ koy yedd. Ce qui fait que yooyu kenn mënu la tax ma def ko. Am na nag mbër yu fi ñëw di ma nuyu si, am na ci ñoo xam ne sax taalibe lañ ci kër gi, ñenn ñi jox nañ leen wirdu tijaan, am na ñu ñëw xadara di wasifa si, ak surtout ci ñi nga xam ne ñoo organisateurs yi. Am na ci ñu fi ñëw ay Aziz, ay Ilimaan ak ñeneen ak ñeneen. Waaye daal côté boobu, côté lépp loo xam ne dafa jëm ci sport, ci wàll googu dama cee décroché.
Waaw, dama cee décroché ndax mag laa te nit ki day retraité. Waaw, loolu am na, mais daal loolu lu mu lay wax ci làmb daal, c'est le passé.
Ahmed Khalifa Niass, en tant que leader, ban message ngay jagleel amateurs yi, mbër yi ak supporters yi pour violence jeex ci làmb?
Xeex yi, gis nga li ko indi ak ci lu dul loolu, ci football, ci kii bi, même ci sëriñ si, ci daayira, ci yëpp. Maanaam li gën a bon mooy réew moo xam ne li ëpp ci ndaw ñi dañuy xëy korosé seen loxo. Wallaay bëgg nañoo def dara, waaye gisuñ dara ñu leen def loo. Da nga gis fii ay ndaw yoo xam ne ay waxambaane, seen doole yi mu nga ca fa mu war a yem, ñuy dundee café. Waaye dañu toog añ jot, duñ am dara luñ añ. Ñu toog heure reer duñ ko mën a xaar, ñu toog ba heure yi ñuy làmbatu, da gis sax ñaar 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 ñoo xam ne dañuy bokk benn kaasu café, kii mos kii, kii mos kii, li jox morom. Te loolu dafay créer sax ay lien diggante yi, ñu mel ni ay doomi ndey, mel ni ñu bokk naa fa benn ween. Te loolu nag dafay indi tàng xol, ndax yow boo gisee koo xam ne sa morom la, yéen a doon ànd, duggal nañ ko ci benn école, yow say parents amuñoon ay moyens, moom mu jàll ay diplôme ba xëy mu nekk directeur banque wala assurance wala ministre wala directeur nangam wala nangam. Maanaam da ngay toog ci seen buntu kër, mu romb la ci oto, oto ba fettax tooyal sa yére ba sax yàq sa yére yi waajur. Xam nga yooyu dafay indi tàng xol, parce que tubaab yi tëral bi ñu fi tëral mooy toujours ñi ëpp ci nit ñi di ñàkk, te li ëpp ci ñi am dara itam, ñi ci ëpp di ko am ci labaj ak fen ak sàcc ak wagajaaneek lu aju ci loolu. Loolu nag mooy engendré mbir mi, ndax xetax boo gis ci xaaxaam la jógee, bu xaaxaam ba amul, xetax bi du am. Lii ñuy mettitlu, ñépp la métti métti, waaye nag sama bopp a ngi métti, nga jox ko aspirine. Léeg-léeg boo ko joxee aspirine rey ko, ndax la waral métit wa mën naa nekk lu garaaw loo xam ne opération la laaj. Maanaam bul ne rek lii xew na, xale yi bu leen xeexate, ñu ne bu ñu xeexate kat di wax na ko, loolu amul. Xam nga li waral loolu mooy ndaw yi amuñu dara lu ñu jàpp, dara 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 dara, amuñu lu ñu jàpp, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, amuñu lu ñu terloo, amuñu même lii fee ñu di ko soow ci xale yu jigéen yi, ci loolu la jógee. Kon nag li am na importance trop, au lieu lu ñu jël yéen ko xale yi, ñu jël yi fii yen ko kilifa yi nga xam ne defuñ li ñu war a def pour ñëpp liggéey. Man yaakaar naa ne foofu mooy fi jar a faj.
Am na ay caxabal, am na ay nooju, am na ay teex. Ahmed Khalifa Niass, ban technique moo la gën a impressionné si làmb?
Am na loo xam ne daal moom, wax dëgg Yàlla, mbëri li bu ñoo ko daan def, ñu di wax nooju.
Nooju.
Nooju, waaw, xaw ma nag ñu amati ne wala léegi.
Mais mbëru lébu yi noo ko daan def?
Waaw, waaye xam nañ ko, mbër yëpp xam nañ lu ñu nooju. Nooju daal genre moo tolloo lu ñuy wax duut ci football. Xam nga duut? Dribblé.
Dribblé.
Waaw, dribblé mooy duut, duut lañ ko daan duut na ko. Waaw, ñoom itam am na lu ñuy wax nooju, maanaam waa ji da nga koy foogloo ne ko fii nga ne, mu rañaan la fa, fi muy rañaane ak fi ngay roccee sa tànk, dooleem yóbbu ko benn, ñu ne daf koo nooju. Waaw, am waaw, boo ko laajee mbër yu mag ñoo xam nañ luy nooju.
Daf ko nax daal.
Waaw, boobu moom mais technique la, parce que sax daanu xaj na ca.
Ban message ngay jagleel amateurs yi?
Waaw, xam nga ñun lépp lu ñu wax rek, ñun buñ ko fekk njaraguñ ko ci alxuraan rek, ñun mënaguñoo naan. Te dafa ne Yàlla dafa wax ci alxuraan ne ashiddaau alal kuffaari ruhamaa baynahum, ñoo xam ne seen doole dañ koy liggéeyee, waaye itam seen xol, xol yu bari yërmande la. Te mooy li gaa yi tuddee fair play. Waaw, c'est que làmb ji dafa soxla fair play. Yombul sax, jox ngeen ma xalaat, mooy dana am bés ngeen laaj, yéen na ngeen laaj yan mbër ñoo bëgg a def serment antidopage, ñu ñëw fii Génne kaamil boo xam ne sama mbokk, sama goro, sama xarit Cheikh Sidi Makhtar, Cheikh Mati Lay moo ma ko jox, ñu teg ci seen loxo waat ne du ñu laal dopage. Bu ko defee fii pare naa pour ñu fande fi ligue anti dopage. Mën nañ ci adhérer en tant que mbër individu, mën nañ ci adhérer en tant que écurie. Bu ngeen ko ootee ba jox ma bés, man danaa leen teertu, defal leen ngan, def li ci war, ndax ñun loolu dañ ko war a promouvoir.
Waxoon naa leen tey suñu invité dafa impressionnant. Waxoon naa leen tey suñu invité dafa ànd ak cas, dafa ànd ak yoo xamante ni tant que seetaanoo leen L'Oeil du Tigre ba mu jeex doo leen mën a comprendre fi muy waxee. Te moom ay waxam dégg la laaj ak ay nopp garmi.
Doy na waar. Man de li ma ci gën a frappé ci li mu wax moom mooy ni mu expliqué bër. Ah, xam nga bu fekkente ne expliqué ne moom ne nooju mooy li ko gën a neex, te nooju bu ñu fàtte ne kon at mu nekk benn yoon wala ñaari yoon lam ci làmb.
Waaw. Waaw, nooju dafa extra.
Nooju jël bu xaw a doy waar la boo xamante ne mbër yi waane yi ñoo koy def. Bu ngeen fàttaliku Balla Gaye numéro 2 def na ko bu muy bëri ak Yékini, neel benn.
Yu dooj yi. Comme ku ci mel ni kan noonu. Ah, moom dafa dooj.
Modou Lo def na ko bu muy bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, neel ñaar.
Xarañ moom daa dooj moom.
Coens barki démb def na ko ak mbër mi tudd Paul Maurice. Donc nag nga gis ne kon nooju yu raar la. Xoolal rek benn saison ñaari nooju fi am.
Yu raar la.
Donc nooju lu raar la tamit. Bon, ñoo encore ba tey ci Ahmed Khalifa Niass mu expliqué li nga xamante ne dafa jëm ci bëri bëri ak diine. Attention, bëri nag Fama dafa am ñu koy féetale beneen boor que xaalisu bëre yóbbul nit Màkka, xaalisu bëre.
Waaw. Déedéet kay.
Ah non, c'est triste boo ko dégg.
Ñu koy wax, dañ koy wax.
Oui, bëre yóbbul nit Màkka benn, ñaar tabaxul jàkka ñu ne. Ils ont dit beaucoup de choses yoo xamante ne dafa wuute nag ak ni nga xamante ne noonu la ko Ahmed Khalifa Niass tracé.
Nee naa la pédagogue la.
Dépassement day am nag ak waxtaan. Waxtaan dafa yombul parce que tamit di julli dem làmb génn julli ji lu dagal na, je pense. Ah, moom tam moom day dafa expliqué ne ñooñu Moustapha ñooñu di leen wax ne leen par exemple làmb nii làmb naa dañu nekk ci ay mbir, julli jot duñ ko def ba jox seen taalibe bi dem julli ji.
Billaay.
Donc nag kon dafa mel ni kon nag maandu day baax parce que coono làmb dafa metti.
Waaw.
Da ngay yor sa yaay bu ko ci yóbbu màkk, da ngay dem ci jàkka ji di ci participer. Man mii jàkka ji ma dëkk chaque weer bu dee damay bokk ci ñu joxe courant joxe ndox.
C'est un métier noble.
Te loolu ci bëri laa ko jëlee.
Waaw, macha Allah.
Ah, je pense que ne ma ngay leeral jàkka ja di ëpp ventilateur yi, kon boog je pense que ne daal am sa xaalis ci làmb yóbbu ko ci jàkka mbaa yóbbu ko ci say màkka, je pense que ne lu dagan la.
Métier bu noble la, suñu sport la, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Donc dañ ciy gën a farlu rek ñu daal ci am li ñu bëgg. Léegi nag ñu daal di jàll ci suñu rubrique jëli bi. Tey jëli bi dafay spécial parce que dañuy daal di indiwaat yoo xamante ni dafa yàgg te yàggoon nañu bégal ci émotion, yàggoon nañu jox ay mbégte yu rëy. Damay bàyyi ñu découvrir ndoo ko, du ma wax kan ak kan mooy jël, damay bàyyi tonton Tafa daal ñuy defal jëli bi ngeen gisal seen bopp kan la ñoo sëgg ci arène bi.
Kon nag yow Tafa Gueye kat, ci liñ ko daan waxee nag ñu may jël bu rafet bu neex boo xam ne nit ñi dañ ci xamee ne yow ni nga koy tojee ak ni nga koy firee mooy tax ñi gën ko mën a dégg.